Mooy lu neex Sénégalais yi.
D'accord. Pawlish, après Yàlla ubbi na xéewal geeg yooyu, sa taxawaay ci sa biir famille, point bi ñu ci waxtaanee dina bokk ci sa maam ak sa entourage, naka nga doon dundee ak ñoom, retrouvaille bi delluwaat ci seen wet, ñu gis ne léegi seen doom Yàlla dimbali na ko, am na as tuut lu mu yore.
Parce que xam nga lu ma dama ko bokk sama famille. Loolu soo gisee ñu naan Pawlish amul immeuble, li ma am nii rek doy na ma. Sama famille di lekk sama ñaq rek neex na ma. Xanaa xamoon dara bu la sa famille ñaanalee jarul nga wutal sëriñ. Te man sa famille dañ maa ñaanal sérieusement Doros nag, barke Alxuraan. Ma am ak néew ak ma ñàkk néew, xanaa xamoo Doros bëgg a teral sama famille moo tax jëluma appartement ba tey.
Naka ngay dundee jamono ji kon?
Néeg laa am, amul salle de bain, may fay 40 000.
Nii nii. Chambre nga yore.
Amul salle de bain.
Amul salle de bain. Ngay fay 40 000 francs.
Waaw.
Et que jamono ji ñu bëri bu ñu nekkoon position bi nga nekk dinañ dem jëli ji appartement.
Suite la ñuy jël, suite. Mu si kaw am clim, si suuf am clim, si buntu am gardien.
Lu tax defoo loolu?
Jomb naa di tëdd fu rafet si ligg te sama yaay dëkkagul ci kër gu rafet rafet. Jëndal naa ko, mu ne ma ko bëgg a taxaw mu rafet ba mu dëkk ci ak xel mu dal, ma soog a defar sama bopp.
Jëndal nga ko terrain sa yaay?
Ba jëndal naa ko terrain.
Ba fi mu ne nii def nga fondation yi.
Maa ngi def lépp.
Yaa ngi bëgg a tabax mais amagoo loo ko tabaxee.
Dinaa ko Waaw.
Te bëgg nga tabax. Pour teral ko.
Waaw, dama ko bëgg a tabax pour teral ko, mu dëkk ci condition bu leer, ma ne ma soog a jël appartement. Loolu sama mébét.
Bintu Dieng.
Wutal naa ko terrain Tivaouane Peulh.
Sa maam.
Waaw, ba mi fa la dëkk léegi.
Utal nga ko terrain Tivaouane Peulh.
Waaw, ba fa la dëkk léegi.
Sa maam utal nga ko ba mu dëkk.
Waaw, dëkk na, waaw, dëkk na, waaw.
Yaa ko defal loolu?
Maa ko defal loolu sama maam.
Ah oui.
Benn ma desee muy sama yaay, mu dëkk fu baax, mu dëkkee fu baax ba ma dimbali leen bañ taxaw, man nag ma génn ci néeg boobu, ma ne jël appartement.
D'accord.
Fi ma dëkk, dëkk naa fi 10 ans. Néeg boobu ku ma ñëw fa nga may fekk, ba ma xewee ba tey fa nga may fekk, ba ma xewee ba tey fa nga may fekk de. Ku émission bu ñëw fa nga may fekk, loo am daraja daraja fu ma ñëwee ci néeg boobu nga may fekk. Awma complexe parce que dara soo famille ma gën loolu ci àddina du ma luxe. Parce que
Ñi lay xas di wax de gauche à droite à cause de coow yi fi amoon fan yi, jour pas sax ñu dugg ci di ci yaatal lu bari.
Waaw.
Mais bëgg naa ñu wax ci benn point rek. Paraît-il retrouvé nga ak sa papa.
Waaw, parce que waaju du fo, waaju du caaxaan, nen la, nen laa man. Moom xeer la, su ma dalee ci kawam toj, bu dalee sama kaw toj. Nit ko lay xasloo sa waajur mi ngi denc waajuram. Nit kuy toroxal naa la toroxal sa waajur mi ngi dimbali waajuram. Nit ki amul lu dul famem, nit ki amul lu dul papam ak yaayam. Parce que tollu naa ci foo xam ne ci àddina bëgguma ñu may tànnal papa naan diw mooy wala kii mooy sa papa. Su ma demee ba sama papa ñëwaat ne mooy sama papa, dama ciy kontaan.
Dafa bañoon ni du sa papa.
Ah non, xam nga ay wax ay yoo ko wax wax la rek. Dëgg lii ma la wax nii du ma ci waxaat ak mbindeef ci àddina parce que dama ciy dakk. Parce que sa papa kenn du ko weer.
C'est pas l'appel, mais naka nga def ba retrouver waat ak moom? Yow yaa ko def fekk ji.
Waaw, parce que non, moom moo génn. Xam naa dafa foog ni mënuma, dafa foog ni matuma am jabar, dafa foog ni su ma takkee jabar dañ may rey.
Non, loolu bëgguma ñu débattre ci encore, mais après coow yi bi mu amee quoi. Ah, jàmm ji am.
Non, xam naa li ma jàppoon xale ba ma nekkee 6 weer. Dafa jàpp ni ba tey may am 6 weer mu nekk est bu takkee jabar duñ ko rey. Xam naa moo tax mu génn, àqu deretu papa génn. Mu génn, waaw. Papa masal na mën naa am jabar. Xam naa dafa foog ni ba tey maa ngi am 6 weer, moo tax mu génn nag. Waaw, foog ne dañ may rey. Àqu deretu baay moo jóg.
D'accord.
Waaye papa mesure naa mën naa am jabar.
D'accord. Mais bi nga ko demee seet, dem nga seeti ji ko?
Bul xalaat dara.
Dem nga seeti ji ko?
Ñu añandoo démb.
Ah.
Ñu añandoo démb.
Yéen a añandoo.
Ñu añandoo démb, ñu añandoo démb. Xam nga man nag sooy mbir ay internet ak yooyu.
Mais loolu Pourquoi siiwul quoi?
Déedéet, loolu toroxal sa papa la, loolu weer sa papa la, ndax la loolu yow torox yow di nga añ ak sa papa ba génn naa ne añ ak sa papa, loolu amul sens.
Déedéet.
Daa am sens. Papa ak doom la de. Papa mooy wax li ko neex doom, doom ñi nang ko sama papa la. Man jomb naa kat di añ ak sama papa di ko vidéo naan mag sama papa añ ak wala ñoo reen wala ñoo xëddandoo. Ndeysaan, kii mi ngi jooy.
Mi ngi jooy, bul jooy. Ndeysaan. Waaw, léegi gannaaw bàyyi ko mu jooy.
Ndeysaan.
Bi nga demee añi ji ak moom,
Ak xel mu dal, ma kontaan fa am feer këram.
foo ko fekk? Pikine. Pikine.
Ma ne loo mës a am def ci àddina, loo mës a am sama vie maa ko am. Moo tax ceeb boobu dama koo téye def ko téere danga ko ba tey moo nekk sama vie. Sama papa tibb ma tibb mu sexal ma, sama xol bi sedd, ma xam ne lii da nga ko bàyyi la da nga ko non trop. Dama kontaan añ ak sama papa, musuma koo def ci àdduna. Maa ngi koy bësate ba ma nekkee Pawlish ba tey maa ngi soog a añ ak sama papa. Lenn moo ma neex li ma añ ak moom rek moo ma ci neex ci àddina.
Ah oui.
Barke alxuraan karim, billaay loolu rek ma ci neex.
Bi nga ñëwee merewu la?
Du ma mere. Parce que ñàkk loo bëgg dafa metti.
Ñàkk.
Loo bëgg dafa metti. Waaw, moo ma bëgg de, mais maa ko gën a bëgg parce que papa la.
D'accord. Kon loolu mu def, defu ko parce que daf la bëgg a yàq.
Non.
Très bien.
Papa la, te papa kenn du ko sàggane, papa kenn du ko toroxal, papa kenn du ko kii. Sénégalais dañ maa gën a bëgg.
Mais ci loolu am na leçon bu rëy booy jox, parce que ñu bari seen wayjur, ñoom ñoo beddi seeni wayjur.
Ah,
Seen wayjur di jug di ñëw envers ñoom, ñu leen di gën di daw.
parce que Dros, man li ma dal man, keneen ku mu daloon bu waajuram ñëwee da koy toroxal. Waaw, waaye man du ma nit boobu, du ma kooku. Man dama am yërmande sama famille, am yërmande. Loolu rêve la sama dénte ma moom. Mu gisee rek sama papa di waxtaan ak moom, loolu dama ciy kontaan. Man su ma leeroon ne su ma takkoon jabar sama papa génn, takk naa bu yàgg a yàgg ndax mu génn, ma xam ne kii sama papa. Mbégte bi ma am keroog musuma ko xam sama àddina. Dama des fois nit dina jooy jooyu mbégte, damaa jooy jooyu mbégte parce que waajur la.
Dañ nga ko dégg. Ba tey yéen a ngi déggante.
Ñu añandoo.
Waaw, doo ma ko wol téléphone.
Non, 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 kilifa la.
Wol ma ko téléphone.
Pas doro sa papa kenn du ko toroxal, sama papa la. Dama koy sama papa sa non sans non.
Waaw, wol ma ko téléphone parce que woo ko rek ñu ko allo papa, ça va?
Xoola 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 xoola, dama koy valoriser sama papa, dama koy valoriser loo xam ne mosuma koo gis ci àddina.
Foo nekk, yaa ngi ci jàmm? Ma yónnee la foofu yëpp ñaan.
Non, dama koy may jëm de. Man tabaxal ko kër laa bëgg man.
Waaw, léegi dama ne nga wol ma ko.
Ci loolu kon ni ma xaaral, kon ni ma defee sama yaay, loolu laa bëgg a defal, loolu laa ko bëgg a defal.
Ah ok, d'accord.
Te loolu laa ci nam. Moo sama papa dama koy valoriser ba mu valoriser wu, parce que nag waajur la.
Waaw, léegi dañoo bëgg gis benn complicité quoi.
Waaw. Non, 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 parce que
Nga ne ko allo papa, ça va? Waaw, xoolal web bi wala Orange Money bi wala
minente gu ñu yenn minente gu ñu maa, parce que dafa am kersa bu daw sama diggante ak moom.
ah d'accord, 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 c'est normal.
Waaw, dafa am kersa bu daw. Parce que koo mës a gis nga gis ko, dafa am kersa bu daw sa diggante ak moom.
Ouais, c'est vrai.
Dafa am yërmande ku daw ak kersa. Mu dem li ñuy waxtaanee mu maa siggi xool ko.
Ah oui,
Waaw,
c'est ça.
musuma xam ne waajur dafa neex. Waaw, maa ngi koy soog a dund man, maa ngi koy soog a dund.
Xam nga ne jox nga leçon ñu bari depuis quelques jours bi affaire yi amee ak sa comportement bi nga comporté woo.
Non, mais c'est normal, mais parce que Doros du ma taxawti wil pane sama papa, waaye ñoom it nañ am retour ne xam ne doom nawle la. Papa yëpp lay wax, papa yëpp lay wax, ñu xam ne doom nawle la. Papa yëpp ñu xam ne doom nawle la.
Ok, d'accord. Tey la mooy say ambition ci moom, comme ni nga ko waxee, bëgg nga tabax kër.
Waaw, parce que papa Alassane Mbaye mu baax mi,
Ah, Alaaji Alassane Mbaye,
ku am yërmande, ku ma fonk, ku ma bëgg nag.
sama nijaay la, sama nijaay la.
Waaw, ku ma bëgg. Nee na ma sa papa maa ko yóbbu Màkka, jox la 5 million nga joxal ma ko, bu naa la wutal terrain jox la ko nga tabaxal sa papa kër ba mu rafet.
Ndeysaan. Ah oui.
Waaw, Alassane Mbaye papa ya
Et que gëm naa ne dina ko def parce que loolu moo wax noonu.
waaw, da koy déedéet da koy
Non, man maa ci gën a jekk pour wax ko, xam nga pourquoi?
waaw.
Loolu muy def di yóbbu nit ñi Màkka, ñu dem di tukki, ci suñu biir famille la ko tàmbale. Loolu tax way wi di dem nii.
Waaye déggoo man la moo ma woo ma ñëw, mu ne ma lii ak lii laa bëgg ak lii defal, dinaa def lii ak lii.
Ndeysaan.
Waali woo ma démb ne ma dinaa la may 6 millions nga jëndal sa papa oto jox ko.
Waa li moo la wax loolu. Sérieux?
Waaw, kii kay sam génnam bi doo du ko réccu, dafa génn rek. Waaw, man damay ragal mu joxaat ko mu génnaat.
Sérieux?
Génnam bi non dina sa papa yi bay dina génn nag, waaye génn yi du bokk de.
Waaw.
Wally Seck daf ne dina la jox somme nga jëndal ko oto.
6 millions laa lay jox, mu jënd la oto bu rafet, ngay jël oto bi jënd ko, mu taxaw nga jënd ko jox ko. Bu la caméra topp la dara topp, nga defal ko, nga def ko. Man maa koy wax. Papa Alassane Pay ne ma dinaa ko jëndal terrain bu rafet, nga tabax ko sa bopp, déwén mu yóbbu ko Màkka. Damay ragal kay mu loolu amaan bu génnaat, waaye bu génnaate góobu mu melaat ni mu melaat.
Ndeysaan.
Waaw, génnaat kay moom xoolal bu mu génnaat ci dara. Waaw, génnaat kay moom dafa en plus damay ragal papa yu bari génn, may génn du bokk de.
D'accord.
Waaw, génn yi du bokk nag.
Papa yu bëri dinañ génn nag.
Bu waaw, papa yi ku ci génn nag, papa yi tam ñaa day jëm a génn.
Papa yu bëri dinañ génn.
Waaye ku ci génn jàppal ni ki ñu génnal star la, ku ñu génnal kilifa la, ku ñu génnal nit ñi dañ ko bëgg. Papa yi dañuy génn te nit ñi ku ñu ak dof la, ku ñu jàpp leen ni ku génn ndax seen lii nga dégg ba génnaan sama doom ji génn, di nga ko wéetoo, di nga am gàcce sa dëkk bi.
Wallaay. Ki ñu génn ab dof la aussi.
Te ni ma tontu am na xale yi ba duñ ko tontu ak seen waajur yi. Man nag mënu maa def leen lu tontu sama waajur noonu, waaye doom nawle la.
Ndeysaan. Ça c'est vrai.
Bu yëpp jeexee doom da nga koy wormaal, doom da nga koy suturaal, doom da ngay xam kii li mu doon, doom da ngay xam kii lu mu bindoo.
Dëgg la.
Moo tax doom kenn du ko bàddi, parce que ëllëg xamoo lu muy doon suba.
D'accord. Sa taxawaayu jabar bi situation yi amee,
Sant suñu borom, sant Yàlla. C'est situation sama waajur a génn, amul benn Sénégalais bu génn, sama waajur a génn wax ci man loo xam ne man dama doon reef ci àddina, mu wax ci man.
lan la def? Non, bi ngeen wéetee ak bi ngeen toogee, lan la la conseillé? Ak parce que gis nañu ni ci li ñu dégg nii am na position bu importance bu important bu muy bu.
Xam nga fu mu taxee sama diggante ak moom, sa waajur la, amul leen looy wax ci moom lu bon, amul looy lay wax ci moom, moom moo la sañ a def lii, ñëwal ñu dem baalu ko àq, jeex na.
Ah oui.
Pa seede Yàlla
Ndeysaan.
nii la taxawee sama diggante waaw.
Ce mot de la fin, sénégalais yi ni ñu la bëggee.
Torop doro Sénégalais dañ maa bëgg lool, torop Sénégalais dañoo am yërmande lool ci sama diggante ak ñoom, di gërëm.